Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca mairie bu Touba ka lamp yi mu ngi koy taxawu ci biir dëkk bi. Loolu nag ñu ci doon nemmeeku lu jëm ci wàllu ko liggéey bi. Serigne Mourtala mi jiite commission ba àndandoo ak techniciens yi jot na nemmeeku lenn ci ay barab lu jëm ci wàllu liggéey ba fañ ca tollu. Leer yi dana ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ko xibaar yi. Mairie bu Mbàkke démb lañ doon wote seenu budget, milliard lu topp lañ ca natt fa ñu ko fas yéene joyal. Kii di jaraafi dëkk ba Gallo Ba yëkkati na ci ay kàddu, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danañu àddu ci kàddu njiitu réew président Macky Sall, ñu ngi koy xaar ci kanam tuuti bu 20 heures jotee mu fas yéene waxtaan ak askan yi. Askan woowee nag rawatina ñu nekk ci diggante Mbàkke ak Touba, lan lañu cay xaar? Loole nag danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay xibaar yi. Mbokk yi, li gën a fës ci yéene kaay moo ndam këmal jotaay bi nees tuuti ñu diggéen ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi tey jii di samedi di gaaw kon di 31 fan ci weeru tubaab di weeru décembre atum 2022, dëppoo ak juróom-ñaari fan ci weeru wolof di maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñi ngi ci 14h32, ñaari waxtu ci bëccëg 32 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi tey kon muy jotaay bu mujj ci xibaaru digg bëccëg ci atum 2022. Tey ji kon la at mi la mooy bis bu mujj kon ci atum tubaab di atum 2022, 2023 ñu di ko séentu. Kon ëllëg nag moo ko fas yéene doon nekk doon ne incha Allah danañu dil soit tax ci wàllu woowu wax rek ci lu soxal lamp yeeg leeraayu dëkk bi. Tax nag mairie bi Touba ñi nga xam ñoom lañu ko dénk doon commission éclairage, ñoom nag ñu ngi doon nemmeeku liggéey bi fan la ca toll. Loolu nag tax ñu àndandoo ak lii di taskatu xibaar yi ngir xool lu jëm ci wàllu ko liggéey beeg la nga xam ne kon jot nañu ko càdd. Serigne Mourtala Lo moom moo jiite commission boobu lee lu jëm ci wàllu woole. Serigne Mourtala Lo éclairage moom nag ma ngay leeral lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon def nañu ko ci liggéey bi ak itam sabab bi nga xam ne kon def nañu ko ba amal tournée boobu lee lam ca jotal leeral. Serigne Mourtala Lo, ñu teewlu ko.
Jotaay bi nag li ko waral mooy li nga xam ne mooy éclairage. Sëñ bi da cee defoon joxoñ ne wax ne dafa bëgg dëkk bépp leer, moo tax commune bi am ci taxawaay boo xam ne dafa bëgg xar kanamu dëkk bi ci leeraay, ñëpp gis ko, ñëpp teg ci seen bët, ndax loolu ndigalu sëriñ bi la woon. Ñu nekk ci nag di ci dox doxin wu am solo woo xam ne tey jii ñu waroon yi nga xam ne mooy point yi nga xam ne moo gën a accessible ci dëkk bi, muy route nationale yi ak quartier yi nga xam ne yëpp soxla nañ éclairage. Moo tax ñu tax bëgg a taxawal loolu pour man koo joxel askan wi bañ gis ci seen bopp. Éclairage nag bu ñu ko waxee, Touba ca kanam it des na ko ci jox ak xam, ndax moom it mi ngi ciy taxaw taxawaay bu rafet. Loolee nag nit it du lum def te sëñ Touba taxit des koy wax. Comme ni commune bi bëggee Touba leer noonu, Touba ca kanam it noonu la bëggee Touba lépp leer, ñëpp gis seen bopp. Kon loolu il faut ñu wax ko, ndax ñi ngi ñu ci jàppale ci anam yëpp, te fu ñuy dugg it bala ñoo def dara danañ ma woo, laaj ma, wax ma, ma déggoo ci ak ñoom ñu def loolu. Kon loolee ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal it monsieur le maire mi nga xam ne moo nekk ci buntu, nekk ci bopp commune bi. Moom it taxawaayam am na solo lool ci lii nga xam ne moom lañ yor muy éclairage, ndax bu sañoon dëkk bi leer nañ ñi, ndax toujours loolu rek lay wax, nañ équipe bi nañ leen jox ay moyens, jox leen i moto, jox leen essence, nga xam ne fépp 18 heures jotee ñu wër site yëpp, son yëpp, ñu xool ko bu lampe bu takkut ñu joyanti ko fexe mu takk. Kon loolu mooy ndigalam, di ndigalu sëñ Muntaxa. Moo tax ñu amuñu lenn nag lu ñuy def lu ndigalu sëñ Muntaxa am.
Te niñ ko tàmbalee ci xar kanamu Touba ci buntu bi muy route nationale yi, dañuy bëgg it am projet yoo xam ne dañuy dem ci quartier yi nga xam ne muy balayer yi, ndax yemuñu rek ci fi nga xam ne fi la nit ñi mën a gis. Bu ñu sañoon daal sécurité, li nga xam ne moo tax sécurité am mooy leeraay. Ci quartier yëpp la ñuy dugg, balayer yi yëpp ñu dugg fépp xam ne leeraayal soxla na ko, ñu fexe foofa leer. Loolu mooy ndigalu sëñ bi, mooy ndigalu commune bi it loolu la bëgg, Touba ca kanam it loolu la bëgg. Lépp ñu àndandoo ko rek, fexe ba dëkk bi daal xar kanam gi soppeeku, fenn bañ a lëndëm. Quartier yooyu yëpp di jooytu ñëpp, soobee Yàlla dootuñu jooy. Ñu bàyyi xel ne na commune ni muy doxee du doxin woo xam ne da ngay daal di bëgg rek ñu def ko, ndax lu ne ci ay procédure lay doon, marché la lay doon, du gaaw. Moo tax Touba ca kanam taxawaay moom it ñu rafetlu ko, ndax loo xam ne bu naree yeex te nit ñi soxla foofu ab leeraay, ñu tàllal leen ci loxo, ñoom it ñun ñëw, ndax la ñuy man ñun duñ ko may, commune du ko man. Maire bi li mu def bari na, li mu def bari na, ndax bi ñu jub màggal, ku ne xam na ne jekki-jekki nañ wax ñu li tàmbalee ci jumaa ji jëm ba ci wisit, rond-point wisit bi. Loolu dañ ñoo wax te boobu 22 jours moo jot, ñu def suñuy pexe ak suñuy kii bu fexe ba ñu sensé lamp yi fi nekkoon, def ay lamp yu bees teq. Penc mii ñu taxaw muy pencum Sëñ Basiiru it, moom it ñu sensé ko, def ay lamp yu bees teq. Ay réparation it def nañ ko. Jannatu benn lamp tàkkatu fa woon, te yëpp defar nañ ko. Li tàmbalee wisit bi ba Touba Bofel, muy Touba Oual, loolu lépp it dañ defar nañ ko. Di dugg di ko topp quartier par quartier. Xëy nag defandoo lépp mënta nekk, da ngay def ndànk-ndànk, waaye bu soobee Yàlla bala ñoo pare ñëpp dañ ci gis seen bopp. Tàmbaliwuñ bii bàyyi bii, yëpp la ñuy defar, waaye xëy defandoo lépp nag kenn mënu ko, waaye bu soobee Yàlla lépp li ñu war a defar des na ko defar. 2023 bi li ñu bëgg mooy commande ay lampe ADR yoo xam ne moo gën a neex a saytu. Yooyu yëpp dañ ci commande loo xam ne nombre boo xam ne dañ fexe ba lamp yëpp ñu def ko ay lampe ADR mu neex a saytu, neex a lijjanti. Loolu lañ programmé. Bis bi dañ koy door a woote rek, lim bi moom ay 2000, lu toll ak 2000 ñu ko amee en attendant. Moo demee ba ci kanam sax su ne ngay gën di yokk li ngay def. Maanaam daal li nga xam ne programme nañ ko ci bis bi, commandé nañ 5000 lampes ADR, te it du ñu yem ci 5000 lampes ADR, même réseau bi sax, station, réseau station dañoo bëgg moom it mu am ci, ndax bari na quartier yoo xam ne courant bi war na faa àgg te àggagu fa. Loolu nag li ñuy dox yi ñu ci dox mooy ki nga xam ne moo fi mooy directeur Senelec, dees na jom am ak moom jotaay, xamal ko Touba yaatuwaay yokku gi muy yokk, xam ne am na ñoo xam ne bëgg nañ courant te àggagul ci ñoom, ñu def ak moom ay démarches yoo xam ne danañu may ay quelques kilomètres yoo xam ne station lay doon pour ñu mën koo yokk ci réseau bi. Duñu yem rek ci leeral lamp yi, ñi nga xam ne bëgg nañ courant seen kër te amaguñ courant, yooyu dañoo bëgg ñoom it ñu am ko. Loolu lépp it ñu ngi ci dox ci démarche yi.
Loolu doon leeral yi Serigne Mourtala Lo mi jiite commission éclairage ci mairie bu Touba, doon rek leeral li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu liggéey yi ñu ngi ko doon amal. Jot na caa leeral nag seen diggante ak association Nourou Darayni Touba ca kanam. Xam ngeen ne fan yee ci ginnaaw ay coow amoon na ci lamp yu Touba ca kanam doon defar, ñu ne nag mairie da leen ko gàntaloon. Moom kii di Serigne Mourtala Lo jot na caa indi leeral ci diggante ñaari kuréel yi doon mairie bu Touba ak commune bi ak li nga xam moo di Touba ca kanam. Ay leeralam ñu teewlu ko.
Touba ca kanam ak commune benn kuréel rek lañ, ndax Touba ca kanam li muy jot di ko def ci dëkk bi, ci taalibe Sëñ Touba yi la ko jëfee. Commune bi dëkku Sëñ Touba lañ nekk, ñu yor ko di doxal, kon amuñu séparation. Et puis yi nga xam ne def nañ ko fii, bu ko kenn suul, ndax Touba ca kanam wax dëgg seeni taxawaay am na solo, ndax li tàmbalee station Darou Khoudoss ba station Darou Mousty ñoo ko defar, li tàmbalee station Darou Mousty, garage Darou Mousty ba kër Sëñ Sidi Moxtaar, loolu ñoo ko defar, station Darou Khoudoss ba Aliya ñoo ko defar, ak marché Ocass, yooyu yëpp. Te biñ koy def it dañ cee diisoo ak man, wax ceeg man. Li taxit ma jox leen accord, dañoo bokk lu ñu bëgg, ndax ñun ñoo war éclairage, ñun la war. Te xëy na suñu doxin léeg-léeg dana yeex ba duñ toogee di xool procédure bi, mën naa indi beneen nit ñi di jàmbat. Moo tax bu ñu ñëwee wax ñu te ñu war koo def, te xëy na ñun mënuñoo daal di jékki-jékki jëndi ay làmp def. Lañ man mooy collaborer ak ñoom, fexe ba loolu lépp mën a jaar, waaye amuñu benn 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 jafe-jafe suñ diggante. Te xam nga làmp dafa am massif, am poto, loolu lépp fekk nañ ko fi. Bu ñu ñëwee jël seeni làmp def ko fi, kon dañuy taaral la ñuy defar, waaye amuñu ak juyoo suñ diggante.
Loolu doon leeral yu Serigne Mourtala Lo mi ngi ko doon leeral diggante association Nourou Darayni Touba ca kanam ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di commune bu Touba. Lu jëm sax ci wàllu ko lamp yooyu sax ca la ñu desandi ba tey, ndax ki nga xam ne kon moom moo di technicien bi di Serigne Gueye moom jot naa dellusi rek ci li nga xam ne kon moo di liggéey ba amal nañu ko fa. Liggéey bi naka la tëddee, lan lañ fa jot a liggéey ak lu ñu fa def ci wàllu lamp yooyu le, lu jëm ci wàllu ko taxawaay ba nga xam ne kon def nañu ko ca. Serigne Gueye doon kenn ci technicien yi nga xam ne ñoom la mairie bi jël ngir nu doon saytoo ko defar lamp yooyu le, leeral yi nga xam ne jot na ko defar ba ñu noppee ci tournée ba. Kàddu moom Serigne Gueye mi nga xam ne kon bokk na ci technicien yooyu le, la mu ca jot leeral jëm ci wàllu le, ñu àndandoo teewlu ko.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Serigne Gueye kon mel ne élément boobu jàppandiwul, moom mbokk yi technicien yi nga xam ne kon ñoom ñoo fa nekk, ñu àndandoo teewlu kàddu yi nga xam ne kon fësal na ko ci.
Ci ndigalu monsieur le maire. Gis na jamono yëpp ñu ngi topp mboolem réseau boo xam ne mi ngi ci biir dëkk bi, ci njiitul ki jiite commission bi muy Serigne Mourtala Lo ak superviseur Mori Gueye. Gis nga yoon yi ñu jaar yëpp saytu nañ ko. Commune bi it bi ñu ñëwee ñu jël ay techniciens yoo xam ne kenn ku ne ci suñ la yebaloon ci terrain bi, lépp lu xam ne bi ne yellu na ci biir réseau bi, da nga ko mën a def ni mu waree. Mu toll ci juróom-ñetti nit, man mii ba bokk ci. Biñ ko defee it lañ ko séddale ay secteur, ndax bu fekkee secteur bi tàmbalee ci jumaa ji la ba rond-point commune, ak secteur bi tàmbalee ci station Darou Khoudoss ba gaarasu Daaru, ak secteur bi tàmbalee ci station Darou Khoudoss ba Allié, man mi di wax ak yéen man maay def contrôle bi ci war. Di tàmbalee ci rond-point commune bi ba Boofel ba kër Ablaye Wade, ku ñuy wax Moussa Diouf moo koy contrôler. Di tàmbalee ci jumaa ji dugg biir marché Ocass, ku ñuy wax Mor Ndaw moo koy contrôler. Kon noonu lañ séddalee secteur yi. Fépp fu ñu fi demit, problème mu technique bi li tàmbalee ci kaw ba ci suuf. Man mi di wax ak yéen man maay def contrôle bi ci war. Di tàmbalee ci rond point commune bi ba Boofel ba kër Ablaye Wade, ku ñuy wax Moussa Diouf moo koy contrôler. Di tàmbalee ci jumaa ji dugg biir marché Ocass, ku ñuy wax Mor Ndaw moo koy contrôler. Kon noonu lañ séddalee secteur yi. Fépp fu ñu fi demit, problème mu technique bi li tàmbalee ci kaw ba ci suuf yépp dañ koy saytu, ndax bu dee réseau bi daañu xool câble yi, poto bu ñu demee daañu ko ubbi, xool branchement bi nekk ci biir, defaraat ko ba mu méngoog ni réseau war a mel. Su ko defee ñu da war a dem ci lampe bi entretien ko. Bi ñu tàmbalee ci jamonoy màggal gi, jumaa ji ba ancien garage, foofu lañ arrêté woon, waaye fan yii gis nañ ne tàmbalee waat nañ ancien garage ba Boofel, lépp entretien nañ ko, mi ngi tàkk. Bi ñu wàññi ko ñu jël kër rond-point Iliport ba kër Ablaye Wade, foofu yëpp entretien nañ ko. Bi ñu fi jógee ñu ñëw hôpitalu Jannatu, di tàmbalee ci tali bi ba ca hôpital bi entretien nañ ko. Li tàmbalee kër Matar Jaxate ba ca marché Serigne Saliou ba entretien nañ ko. Li tàmbalee ci jumaay Serigne Saliou ba marché Jannatu aussi entretien nañ ko. Piste bi nga xam ne moo nekk ci barab yu njëkk yi it, foofu piste boobu it entretien nañ ko. Te fenn fu ne ci am na ci gox yu xam ne ba làmp yi gëjee tàkk yàgg na, waaye lépp topp nañ ko ci câble, ci làmp. Fu ñu dem foo xam ne fii dañu war a wàccee benn coffret ngir mu mën a entretenir làmp ya fa nekk, wàcce nañ ko, defar ko defareen boo xam ne méngoo na ak le réseau éclairage public laaj. Kon loolu lépp ay jéego la yoo xam ne yéene def nañ ko fi. Kër Laaji Baara muy armel yi foofu mooy, waaw, mooy piste boobu ma doon wax, mooy armel yi. Foofu it dem nañ fa, lamp yi fa nekk ni yëpp entretien nañ ko. Kon loolu ci wàllu technique bi loolu lañ ci def. Bu fekkee wàllu coffret yi de, coffret bu ñu fa demoon fekk fa benn contacteur, def nañ fa beneen pour mu dimbali ba fa nekk ngir mu mën a équilibré, ndax lampe sodium dafa wuuteeg lampe LED, ndax lampe sodium li muy jël ci courant dafa bari. Su fekkee contacteur bañ fa def dafa surcharge, su boobaa mën naa am lakk-lakk yu ci am. Ba yooyu yëpp entretenir nañ ko. Fu war a ñaari coffret war a dem, def nañ ko fa. Fuñ gis na benn mën na ko yorit, Ba fa nekkoon, bu fekkente ne bu yàgg la, yeesal nañ ko ba dafa beneen bu bees bu xam ne la fa war a dox dana mën a dox normal te benn jafe-jafe du ci am. Réseau bi moom, nun liñ ci mën a gis lu xam ne jàpp nañ ne luy dem ci ferraille muy kubéer yi nga xam ne day ub poto yi, ndax dañuy gis ay kubéer yoo xam ne dañ fay dem ub ko mu mel na war a mel, ñu war dellusiwaat fi duñ ko fekk. Yooye nag mën nañoo njort na xëy na ay nit ñoo koy jël di ko def ferraille, waaye bu fekkee lu jëm ci wàllu fil la nag moom, wax dëgg Yàlla gisaguñ ci lu xam ne mën nañoo njort ni nit da koo jël di ko jaay.
Serigne Gueye technicien la, bokk ci ñi nga xam ne kon mairie bi ñoom la ñu jël ngir lu jëm ci wàllu lamp yi, ka leen di saytu doon superviseur ba doon Mori. Moom itam dellusi na ci wàllu ko liggéey ba ma nga xam ne rek ne 25 fan la ñu tàmbali woon lu jëm ci wàllu liggéey ba, te nag loolee dañu fas yéene rek di ko def ngir gën a jàppandal li nga xam moo di taxawaay ba. Leeral defal na ko ca moom Mori superviseur bi, ñu teewlu ko.
Le 25 la ñu commencé woon entretien yi, le 25 11e mois la ñu commencé woon entretien yi, ba le 25 12e mois la ñu arrêté. Booba nag la ñu wax ni ñu ci fan yi dinaa jóg pour def visite bi. Kon un mois la ñu liggéey ci terrain bi pour entretien ligne yi nga xam ni moom la Serigne Gaye doon wax léegi. Diiru un mois boobu fii mu leen wax lépp jaar nañ fa, liñ ci war def lépp def nañ ko. Bi ñu ko joxee rapport bi itam ci la am wax ni dana jóg nag ànd ak ñun pour visiter li ñu doon def ba xam li mu doon. Fi mu ne ñi ngi ci ba yeneen programme yoo xamante bii ni suñ ca paree moom dañ ko jébbal rapport bi, ñu àndaat wëraat loolu pour xam itam loolu lan lañ ci def ak nan lañ ko defee. Programme yi ñu nekkaat mooy yi nga xamante bi ni mooy ligne yi nga xam ne moom lañ amoon, lu mel ni ligne Ndindi boobu mu wax, nga xam ni ligne la boo xam ni comme ni ko Serigne Gueye waxee léegi, ku ñu wax Baye Ndaw moo ko yor. Foofu itam danañ fa dem jéem a entretien la nga xamante ni moo fa nekk. Mu mel ni Daaru Rahman ci suñuy ligne la bokk, suñu programme la bokk. Foofu itam incha Allah rabbi commune bi programmé na ci budget loo xam te bii ni foofu la ko jëmee, muy ligne bi nga xam ne mooy éclairage public bi jaar ci voie bi ak li nga xam te bi moo wër Daaru Rahman. Nga xam ne comme ni ko sëñ Mourtala waxee léegi rek, nekkuñu ni route nationale bi la ñuy jël, mais dañuy dugg ci biir banlieue bi ak quartier yi ak quartier périphérique yi. Foofu ci suñu programme la bokk, muy Daaru Rahman. Fu mel ni Baxdaat, foofu itam ci suñu programme la bokk. Maire da ko programmé, bàyyi loo ko xel sëñ Mourtala mi nga xam ne moo yor commission bi. Fas nañ fa yéene ak moom itam lépp loo xam ni lu fa war am ci éclairage la ca mu war commune bi, danañ ko def incha Allah rabbi, ci programme bi la bokk. Même penc yi itam, nga xam ni penc comme ni ñu taxawee nii tey ci pencum Daaru Minam, mu mel ni bi ñuy waajal màggal lañ ko entretien woon, defan ko nii. Altine bii di jëm rek incha Allah rabbi ñi ngi war a dem pencum Daaru Xuddoos. Foofu itam ci entretien yi la bokk. Yeneen penc yi nga xam ni moo fi nekkaat yëpp itam, mu mel ni Njenne, mu mel ni Paaleen, mu mel ni fu mu ci mën a doon, lañ fa war a def incha Allah rabbi bokk na ci budget commune bi ca balaa ñoo àgg ci ca jeexitalu atma. Comme ni ñu def nii fépp bëgg nañ fa, bu ñu wax du ñu wax, waaye duñu wax installé, waaye wër di entretien la ñuy wax ak di leeral loo xamante bi ni moom moo fa am ay coupure wala ci programme technique. Kon daal bu ma bëggee tënk, damay wax ne ñi ngi jaajëfal sëñ Mourtala Lo ci disponibilité bi mu am pour ànd ak nun ci liggéey bi, waaye di wax ñi nga xam ni commune bi ak seegul ci ñoom ñëpp itam, xam leen ni commune dana fa egg ci incha Allah. Procédure commune nag dafa xaw a wuute ak procédure programme yi nga xamante bi comme ni ko sëñ Mourtala waxoon mooy Touba ca kanam, ndax lii dafa am fu muy jaar, am fu muy nuñ koy wëndeele ak nuñ koy wëlbatee ba mu egsi, ñu réceptionné ko door koo génne. Suñ ko génnee itam, buñ koy monté itam, équipe bi koy monté ak nañ koy monté ak nañ koy déchargé, loolu itam day jël procédure parce que programme commune la, ca commune ci administration lay dox. Loolu rek la, waaye bàyyiwuñ fenn ca incha Allah danañ àgg fépp bu soobee Yàlla.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. 14 heures, 2 waxtu 49 simili moo boot ci kaw. Mairie bu Mbàkke démb la nu yendoo wote seenu budget, milliard lu topp lañu ca natt. Lu jëm ci wàllu nag, jaraafi dëkk ba di Gallo Ba jot na caa leeral fa ñu fas yéene xàll ngir rek gën faa joyantil doxalinu ko dëkk ba. Lam ci yëkkati ay kàddu moom Gallo Ba, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Budget Mbacké dañ ko xayma véritablement ci 1 milliard 200 ak lu teg 200 millions. Wax tamit nag budget bi dafay nekk un budget sincère, réaliste et réalisable. Tey mënoon nañoo taxaw fii tabax benn budget boo xam ne day nekk 2 milliards, day nekk un jeu d'écriture, da ngay bind rek.
Nekkat cabinet des maires 500 millions wala nga wax mu loola neex sa budget généralement, mais loolu baaxul. Da ngay xool li nga xam ne mën nga ko am effectivement aussi par rapport à l'activité économique bi nekk sa commune, xool tamit say dépenses ba xam say dépenses soutenable, ba pare it xool ba xam dafa méngoo bëgg-bëggu askan bi. Donc c'est un budget qui est sincère, boo xamante ni dafay méngoo ak bëgg-bëggu askan bi, mais également tamit méngoo ak capacité production, mën naa ne, de dëkk bi ci wàllu koom-koom. Donc mais ci wàllu également ci budget bi, priorité Mbacké d'abord c'est l'éclairage public. Ñu ngi commencé ci liggéey depuis daaw, ñu ngi yokk réseau bi au niveau de Mbacké, surtout au niveau des quartiers périphériques. Quartiers périphériques yooyu tamit dañoo bëgg ndox mi yegg foofu. Loolu tamit ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax avec service état bi. Di wax tamit dafa état bi ñu jàppale bu baax, ndax stade bu Mbacké mu ngi pare, parce que xale yi Mbacké également seen ay yitte la. Président de la République bi mu dalalee après mon élection à la tête de la mairie de Mbacké, li ma ko njëkk a wax mooy fexeel stade bu Mbacké bi gaaw pare. Ci saase la joxe instruction ministre des sports ne ko stade Mbacké bi inscrit ses priorités. Moo tax tey jii ku nekk gis na jéego yi nga xamante ni moom la entreprise def pour que liggéey bi mën a gaaw a àgg. Les travaux maison de la jeunesse également lancé nañu ko. Ñu ngi xaar ñu tabax tamit le centre de formation professionnelle. Donc loolu lépp ay bunt la état di may Mbacké fi ne nii, sans compter le Promovilles. Ñu ngi xaar tamit yokku tali ci biir dëkk bi. Donc véritablement ñu ngi def li nga xamante ni moom la ñu waa askan bi façon am suñu yaakaar ba pare di jàppale. Moo tax ñun tamit lépp lu ñu mën pour jàppale askan bi, ñu ci taxaw par rapport à notre caution de maire, mais également en tant que ministre du gouvernement. Waaw, taxawaay mooy d'abord fexe ba autorités yi, kilifa yi réew mi, surtout ñuy ŋànk wàllu sécurité, yëpp ko xam ko. Et ci wàllu woowu man jot jokkoo naa ci ak le ministre de l'intérieur, jox defal la may assurance que dans les prochains jours des déploiements dañ koy doon Mbacké pour renforcer la sécurité au niveau de la commune de Mbacké. Loolu nag ci fan yi di ñëw incha Allah am. Donc loolu ñu ngi ciy renforcer, ñu ngi ñaax tamit en tout cas gouvernement ñu gën ñu jàppale pour mettre aux normes le commissariat de Mbacké, pour que d'abord ñu gën ko yaatal, gën ko taaral, mais également renforcer les moyens humains et matériels pour mën a jël en charge la question de sécurité au niveau de la commune. Bon, étudiants yi daaw joxoon na leen 1 million 500, ren on a prévu de leur donner 3 millions lañ leen prévoir jox. 2023, 5 millions lañ am yaakaar dinañ ko jox. Donc ñun jaar nañ ci étudiant, xam nañ ne que dañu ko yittewoo. Te it commune Mbacké su amoon doole dañ leen tabaxal fu dëkk, mais malheureusement commune Mbacké attanagul loolu. Waaye li am solo mooy ñu suñu yéene mooy jàppale leen pour mën a fexe ba seen jàng gën a mën a baax. Te li koy mën a ñoŋal mooy ñu am ci dëkkuwaay ak condition yu baax. Te loolu commune Mbacké xam na ko bu baax. Moo tax véritablement chaque année on va faire des efforts sur les recettes pour mën a accompagner les étudiants ci wàllu subvention. Complexe moom daanaka pare na depuis ay ab diir. Amoon na jafe-jafe ci wàllu courant bi, waaye loolu saafara nañ ko. Moo tax tey ñu inscrit ci point ordre du jour fii ci conseil municipal bi exploitation conseil communal bi, parce que it bâtiment mel noonu mën nga bëri ay type de, maanaam mën nga ko gérer anam yu bëri. Moo taxoon tey ñu waxtaan ak conseil municipal bi, ñu jox ñu ci digal ñu kat li ñu gënal mooy commune bi gérer ko ak boppam, teg fa directeur, ñoom équipe bu koy gérer, am tarif bu leer bu xam bu ñëpp xam, bu ko defee ñu mën a gérer complexe communal boobu. Mais ci fan yu néew incha Allah commission des finances élargie day waxtaan ak ñi nga xamante ne seen xel màcc na ci loolu wala seen xam màcc na ci, pour defal ñu ay proposition yu baax pour définir les modalités de la gestion.
Gallo Ba mooy meeru Mbàkke doon rek yëkkati ay kàddu ci loole nga xam ne kon moo di wote budget bu doon nanu ko amal. Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5. Ñu wax rek ci leneen jëm ci wàllu déclaration doon discours de la nation bu njiitu réew mi président Macky Sall war na ko yëkkati bu 20 heures jotee. Mu doon kàddu yu da ko fas yéene yëkkati jëme ko ci askan wi. Loole nag askan wi la kan lañ cey xaar? Moo tax Moustapha Ndiaye sol na aw dàllam dem ci fi nga xam ne kon moom moo di Mbàkke, waaye loole la ko jiitu am na nag gëstu boo xam ne kon defal nañ leen ko ci Touba, mu doon lu jëm ci wàllu ko discours bi nga xam ne kon njiitu réew président Macky Sall moom fas yéene na ko yëkkati bu 20 heures jotee. Askan wi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, lan lañ ciy séentu? Kenn ku ci nekk ak la nga xam ne kon jot na ko caa fësal, ñu ànd ci yéen.
Mes chers compatriotes, hôtes étrangers qui vivez parmi nous, à la veille du Nouvel An.
Discours bu ñu am aada di ko amal 31 fan ci weeru décembre ci at mu jot ci Touba, njiitu réew mi ñu di ko xaar ci ponk yu bëri, bokk na ca dundu gu jafe gi.
Ñu ngi ciy xaar nag mu wax daal ci li xew ci réew mi, ci manque de sécurité bi aussi réew mi, mu taxaw nit ñi, parce que réew mi metti na, dund bi cher na, metti na, location bi cher na.
Nit ñi daal vraiment sonn nañ trop. Loolu baax na mu wax ci trop. Li ëpp solo nag mooy dund bi moom, parce que nit ñi li ñuy dundee metti na moom, franchement.
Xam nga, góorgóorlu yi sonn nañ genn façon sonn goo xam ne jamono ji ñu toll nii, añ, reer, ndékki jafe na loolu Sénégal, ndax dund bi dafa seer. Te loolu noonu ñun góorgóorlu yi dañoo soxla ku ñu dimbali pour mën a yombalal suñu dund.
Président moom, ku nekk xam na ni daal dafa liggéey. Te wax dëgg Yàlla, sénégalais moom daanaka en général, fekkee da nga nekk ci yoon di doxal, franchement dañ lay def ab noonu.
Sunu carte yi mu ñu daa fay, 3 at a ngi nii fay wuñu. Moo ñu jaaxal ñun silmaxa yi ak lafañ yi. Ñun koy ñoo gën a am jaaxal ci moom. Xanaa mu dimbali na te Yàlla tax def na li mu daa defal. Daa fay ay 25 000, bii paa ñu fay ay 50 000, waaye boobaa nag moom da ko gëj a joxe daa waren. Moom koy bu noonu dañ koo baare ñu xam ñoo kenn di def yaakaar dañuy waxul dara.
Bu weesoo wàññite njëgi dund gi, ñenn ci askan wi nekk ci dëkk bu sell bi, seeni itte bokk na ca ñu xam taxawaay président Macky Sall jëm ci présidentielle yu 2024 yi ñuy seenu.
Ñi ngi xaar tamit mu leeral moom, wax fi mu féete daal. Élection yoo xam ne un an moo ci des, un an bi sax presque manqué na ko, war nañoo xam ñan ñooy candidat yi, ñu war a dem dem, ñi xam duñ dem dem.
Askan wi waaw ñoo bëgg a xam ndax day def troisième mandat wala def troisième mandat. Léegi daal li ñu gën a am priorité ci Sénégal, loolu ci la bokk.
Ñeneen doomu aadama bi ñu leen laajee ci la ñuy xaar ci discours at mu yees bu président Macky Sall war na koo yëkkati, ci seeni kàddu ñuy xam le ni amul lenn lu yees lu ñu ngi koy séentu ci discours bi. Li fi jotoon a jaar di ab tàngalaat dong lañ leen fas yéene jébbal.
Bonsoir et déwénati.
Loolu doon discours njiitu réew mi, ñu di ko xaarandi waa Touba ak la nga xam ne ñu ngi ko cay séentu, Mbàkke itam la nga xam ne kon ñenn si ñoom ñu ngi ko cay séentu. Moustapha Ndiaye xëy na dem xooli leen, ñu teelu ko reportage.
Njiitum réew mi fas yéene amalub discours ci 31 décembre bi, ni mu koy faral di defee saa su ne rek ci njeextal at mi. Loolu yi nag waral sénégalais yi di ko xaar. Jili Jatra di électricien moto, ñu fekk ko file ci palaasam bile ci Mbàkke, muy xam ne li mu bëgg rek mooy njiitum réew mi gindi leen ci troisième mandat bi.
Man li ma ciy xaar mooy nañu wax lu leer nañ, parce que nag ñun amuñu doole. Ñun bu dee di am wala ay yu metti di am, ñun ñii ci ñun lay dal, ñoom seen yoon nekku ci. Ñun nag ñun ne nañu wax lu leer daal ci kii bi, troisième mandat bi daal, bu ngoonee na ci wax lu leer, loolu daal bëgg nañ ko.
Pape di ab xale bu góor, ñu fekk ko fii ci Elton bu Mbàkke, muy xam ne bu sañoon njiitum réew mi àddu ci lu jëm ci wàllu dund gi, paj meeg paju mi, waaye tamit kaaraange gi ci dëkk bu sell bi la di Touba.
Dund gi seer na de. Ah, xanaa nag mu dimbale ñu rek ci dund gi, que borom kër yi sonn nañ trop. Nañu dimbali ci dund gi ak ci wàllu santé bi. Santé bi dem problème ak problème mu sécurité Touba bi. Yaa ma gën a xam ne yooyu yëpp war na see dimbale nit ñi ak yeneen ak yeneen ak yëpp yoo nga xamante ne mu bañ a topp gaa yi nga xam ne ñooy wax, te mu dimbale ñu rek ci yu bëree baree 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 bare.
Mbay moom nee na li ko soxal tey jii ci discours njiitum réew mi mooy xëyum ndaw ñi, ndax li mu xamle rek mooy ñu ëpp ci ñoom bu ñu xëyee dañuy toog, duñu def dara.
Non, mu changé, xam nga rek régime bi mu nekk nii moom, ah, wax dëgg Yàlla, il faut mu changé waat, jox gaa yi ñu xam bu baax fi ñuy teg seen i tànk, ndax ndaw yi dañoo sonn. Xam nga ñun ñii ñëpp tey waruñoo xëy di taxawaal. Waaw, war nañoo xëy am lu ñu war a liggéey, xam bu baax fu ñuy teg suñu tànk. Waaw, mais rapport yi ñuy wax it, loolu ñun intéressé wuñu. Xam nga lu ñu intéressé, réew mi lu ko defar daal. Waaw, na wax ak ay ministre am, ñu xoolaat bu baax ni ñuy tege, ni ñuy dox.
Ay waxtu rek des ngir njiitum réew mi janook askan wi ngir amal discours bi mu baaxoo di amal. Loolu yi nag waral sénégalais di xaar ana tey jii fan rek la fas yéene àddu jëmale.
Moustapha Ndiaye, lu jëm ci wàllug kàddu yooyu njiitu réew mi fas yéene yëkkati, ci fàttali di ngeen ko mën a dund en direct ci rajo UCAB bu 20 heures jotee lay doon, incha Allah. Nanu ko baaxoo di ko def ak yéen jamono ju njiitu réew mi di ko wax ci nasaraan, danañ leen gunge tekki leen ko ci saa si ci wolof ngir kenn ku ci nekk rek mën a xam li nga xam ne kon moo di discours ba ak la cay tukkee, incha Allah. Kon ci kanam bu 20 heures jotee, di 8 waxtu ci guddi lay doon. Mbokk di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, xibaaru guddi gi, xibaaru digg bëccëg gi, ñu egsi ak yéen kon ci ponk bi koy këmal, li gën a fës ci yéene kaay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil yéenekaay yu xëy, kenn ku ci nekk de geestu sa ginnaaw di xool atum 2022 mi tàggoo, lan lan ci dund ci at mi nga xam ne kon moom la nekk. Yéenekaay bi di Bés Bi moom xëy daal koy tënk ne kay année sans fin, sans bu doon 100 boo xam ne kon 100 jeexital yoo xam ne kon moom la ñu gis ci at mi nga xam ne kon mooy tàggoo. Bés Bi Le Jour xëy nag di ca benn bennal di xam rek ne li nga xam ne kon mooy atum 2022 bi, waa coalition Benno Bokk Yaakaar, doon coalition bi ànd ak nguuru président Macky Sall, duñu ko fàtte benn yoon. Yéenekaay bi di xam la rek ne ñoom ak Seen ay ñooñ lu ne dund nañ ko ci atum 2022 bi. Bés bi Le Jour moom nag ma ngay dellusiwaat ba tey ci ndam li nga xam ne kon guléet Sénégal am ko ci wàllum tàggat yaram, muy Coupe d'Afrique des Nations bu Sénégal gagné na ko, muy guléet sunu gaynde yi jël ndam ci li nga xam ne kon mooy déndu Afrique bi. Yéenekaay bi dellusi ba tey ne nag leneen loo xam ne kon ba fi mu toll nii ba fa jàpp nañu ko lool ci atum 2022 bi mooy suspense doon tàggatémbe gi nga xam ne kon daanaka kenn xamul ban tànk lañu ci taxaw ci mbirum président Macky Sall ak mandaam bi nga xam ne kon xamaguñu ndax dafay samp waaw wala déet, ba léegi ca la ñu nekk. Yéenekaay bi xëy rek di xamle ne lu ci mën di nemmeeku nag jamono ji 2023 bi nga xam ne mooy yërndoo moom nag lan la ñu dencal. Yéenekaay bi di xamle ne ba fi mu toll nii nag ñu ci bëri ak jaaxla nu ci am, rawatina nag jogante présidentielle yu war nañu ko amal niki déwén déwén jëkk doon 2024 bi nga xam ne kon fi mu toll nii nag lu ne ma nga ca biir diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne ba tey loole ak jaaxle nu ci am, ñetteelu mandat bi nga xam ne kon fi mu toll nii gindikoo gunu ci. Yéenekaay bi ba tey ma ngi ñu ci nettali ne nag loole ak jaaxle dëggantaan loonu ci am. Beneen yoon boo xam ne kon mën nañoo wax ne ñi ngi feetuwaat weneen at mu yees moo xam ne kon ñu ngi koy séentu, waaye nag loolee doon na nag ay mbir yoo xam ne ku ci ne ak la nga xam ne kon gis nga ko ca 2022. Sénégal goo xam ne kon dafa ñuul kukk boole kook weex. Yéenekaay bi di Walf Fadjri moo xëy nag daal ci fësal ñaari xar kanam yi nga xam ne kon Sénégal moom la dund ci li nga xam ne kon mooy atum 2022 bi tàggoo. Yéenekaay bi di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku day bëri na ci ay loxoor ak mbóot yoo xam ne gis nañ ko fi ak ay njombe. Sunu naataango di xam le ne loole nag dund nañ ko ci biir atum 2022 bi nga xam ne kon mën nañoo wax ne kay jafe-jafe dëgg la ci askan dund, rawatina njëkk yi nga xam ne kenn mënu koo laal lool, laal mu cher lool. Yéenekaay bi di xam la rek ne ñi nga xam ne ko ñoo yëngu ci wàllum caar doon secteur culturel bi, ñoom itam daal am nañ ci lool ay jafe-jafe. 2022 bi doon at moo xam ne kon fi mu toll nii nag jafe-jafe dëgg la ci ñu bëre bëri nekk ci biir réew mi dund. Sud Quotidien yéenekaay moom ba tey ma nga ca wàllu ko gouvernance no adum bi nga xam ne kon moom la ñu yore réew mi ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ne day nguur gi léeg-léeg bëri na ci yoo xam ne kon lajj na ca lool, ndax nag askan lu bëri lañ ko doon xaar gisuñu ko ca. L'Observateur yéenekaay moom nag xëy na fësal président Macky Sall mi nga xam ne nag jamono ji moom nag ma ngay jëkkati ay kàddoom jëmee ci wàllu ko marché public yi ak li nga xam ne kon moom la rek la bëgg ñu taxawee ko ca. L'Observateur yéenekaay ba tey ma nga ca di xam la rek ne bu ñu sukkandikoo ci lii di décret numéro 2004 numéro 2014 12 12 bu 22 septembre 2012 jëm rek ci wàllu code des marchés publics jëm ci wàllu bi. Yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne am na taxawaay geneen goo xam ne kon def nañu ko ca. Ba tey sunu naataango yi di xam la rek ne lu jëm ci wàll taxawaay bi nga xam ne kon def nañu ko ci ak lu jëm ci wàll secteur énergie doon ñu wàllu courant beek ñoom seen ak leneen loo xam ne kon jëm na ci code des marchés yooyu yëpp, njiitu réew président Macky Sall nga cee defuk joyante ngir rek mën a xool askan naka lañ ca mën a taxawee. Libération ñu koy nettali ba tey lu jëm ci coppiku yi nga xam ne kon ñu ngi koy war a soppi lii di jëm ci wàllu code des marchés publics yi. Yéenekaay bi moo xëy di xamle rek ne loolee dafa doon mbir moo xam ne kon daanaka nag Cour des comptes faaw nag li nga xam ne kon jot na ko ci liggéey dana doon ay mbir yoo xam ne kon lu ñu mën a gindi la, rawatina nag ci xaalisu Covid 19 bi nga xam ne kon ay luubal bëri na ca lool. Yéenekaay bi di xamle rek ne jamono ji société civile ñoom nag fi mu toll ni fañ màttoon bawaguñu ko mbate moo dage. Nee na nag lanu bëgg rek mooy xaalis bi ñuy wax ne dañu ko luubal nanu ko leeral. Le Soleil yéenekaay moom dellusiwaat na ci li nga xam ne kon moo di manifester bu société civile yendoo nañu ko ci àjjuma ji ci place de la Nation ci Ndakaaru. Yéenekaay bi di xam le ne ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci société civile la nu bëgg rek mooy nanu leeral ba mu leer nañ mbooleem xaalis bi nga xam ne dugaloon nañu ko ci wàllu xeex mbas mi ak dimbale askan wi, mu doon fond Covid 19 bi nga xam ne kon luubalee Cour des comptes nee na nag am na ca lool ci ay milliards yu takk yoo xam ne kon def nañu ko. Tribune yéenekaay di xam le rek ne fi mu toll nii kay jamono ji mën nañoo wax ne askan wi ñoom lamb lañ leen mujj soppi, mu doon xeexukaay boo xam ne kon fi mu toll nii coole bari na ci lool. Laas yéenekaay ba tey ma nga ca lim bu takku bi nga xam ne kon ñoom demu noonu wuy ji ci li nga xam ne kon mooy taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ca. Sunu naataango yi di xam la rek ne jamono ji lu jëm ci wàll ko taxawaay bi nga xam ne kon moom moo di mbooloo ma fa nekkoon ni ki démb nag bëri na lool, waaye nag pëcc xoo la xaw a mujje ndax nag yuuxoo yoo xam ne kon doon ko doon yuuxoo ki nga xam ne kon moom moo di député Pape Djibril Fall. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ak ñenn ci waa société civile yi nga xam ne kon ñoom nag dañ leen doon yuuxoo ni ki démb ginnaaw bi nga xam ne kon ñu ngi doon jël seen ay kàddu ci daje ba. Libération yéenekaay ne nag jamono ji lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu jot a nemmeeku lu jëm ci wàllu anam bi nga xam ne kon ñi di partenaire technique ak financier doon ñuy jàppale nguuru Sénégal ci wàllu xam-xam waaye tam ci wàllum koom. Loole nag ci wàllu ko Covid bi ñu moom ñu doon xeex muy mbas mi, ñoom nag lañu bëgg rek mooy mbir moom nanu ko leeral. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne ñi ñu yónnee ngir ñu saytu lu ni mel, ñoom nag gis nañu ne nag am na ay wuute yu bëri yoo xam ne kon gis nañu ko ci wàllu xaalis bi nga xam ne kon moom lañu doon leeral ne moom.
Lañu koy def. Yéen sunu naataango yi di xam la rek ne projet yi ak programme bi nga xam ne kon moom la ñu ca def loole nag am na sa ay woro yu bëri yoo xam ne kon waa Trésor gis nañu ko ca. Libération ñu koy nettali. Ba tey yéene kaay yeneen ña nga ca wàllu ko ndam li nga xam ne kon ci atum 2022 bi gaynde Sénégal am nañu ko. Yéene kaay bi di xam la rek ne mbooloo mi génnoon foo ko takk weesu na ko, kenn ku ci ne feesal sa mbégte ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne kon gulet Sénégal jël ko ci atum 2022 bi lañ amee ndam li. Yéene kaay bi xëy rek di xam la ne lu ci wandi nemmeeku nag Sénégal lu ne dund na ko fii nga xam ne kon moo di atum 2022 bi, ay bànneex ki naqar lu ne dund nañu ko fii. Yéene kaay bi xëy di ca benn bennal ne nag jamono ji 2022 ngi tàggoo, 2023 ngi yërndu, naka lañ ca mën a taxawee ba nekk kenn ku ci nekk amuk affaire. Su naataango yi di xam le ne jamono ji nag la nga xam ne kon moo ca doon jàmm dëggantaan mooy képp koo xam ne kon tudd nañ la ci wàllu luubal yi nga xam ne kon moom mooy tàggoo ci 2022 bi, nañ la teg ay daan yoo xam ne kon 2023 bi danañ ci mën a amuk dal ak affaire. Waaye tam lu jëm ci wàllu ko 2024 bi nga xam ne kon ca lañ war a fale njiitu réew, loole nag nanu gindi askan wi ñu mën a xam dëgg-dëgg nu ca taxawee 2023. Ba tey yéenekaay bi ma nga ca xëy di xam la rek ne fi mu toll nii yéen yi nga xam ne kon jot nañu ko ca def ñu ci bëree bëri fi mu toll nii bu ñenn ña dee xuruntoo ko xump, am na ñeneen ñoo xam ne ko ña ngay tàcc ko beeg. Yéenekaay bi di xam la rek ne fi mu toll nii kay taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ci biir réewum Sénégal doon na loo xam ne kon lu jara bàyyi xel. Waaye nag fi mu toll nii la jaaxal ñëpp rek mooy ñetteelu ko mandat njiitu réew mi, ndax day samp ndëndam waaw wala déet. Loole mooy li nga xam ne kon moo ëpp mboolem bopp askan wi nekk ci biir réewum Sénégal. Vox Populi yéenekaay ne nag fi mu toll nii ñi nga xam ne kon seen xam-xam dafa màcc lool ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di yoon, article 27 bu constitution bi moom nag jëm na ci wàllu ko mandat présidentiel yi, ma nga cay leeral. Ba tey yéenekaay bi xëy dellusiwaat ci wàllu ko symposium bi nga xam ne kon waa parti Awalé ñoom doon nañu ko amal, ne nag luy subandi nembe ko day jamono ji nga xam ne kon experts yi doon boroom xam-xam yi jëm ci wàllu woowule, kenn ku ci ne la nga xam ne kon yaa ngi ko cay àddu. Ñu ci bëri nag ñoom fi mu toll nii daal ak féewaloo la ñu gën a nemmee ko seenu taxawaay ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllu ko mandat njiitu réew mi, ndax day samp ndëndam waaw wala déet. Dakaractu.com dellusi na ci yuuxoo yu ñu doon yuuxoo kii di Pape Djibril Fall. Moom kii di député bi nag yëkkati na ci ay kàddu, nee na nag mbir mi nga xam ne kon moom la dund ni ki démb doon na mbir mu yéeme, ndax danoo bëggoon a faat bakkanam, te nag mbir mi du ko bàyyi mu sedd. Yónnee na ay avocat ngir nag ñu topp ko ba mu sës. Yéenekaay bi xëy di fësal li nga xam ne kon moom moo di kàddu yi honorable député di Pape Djibril Fall mi nga xam ne kon démb li nga xam ne kon dund na ko ci ndaje mu société civile woote woon nanu ko ngir nag lu jëm ci wàll ko xaalis bi nga xam ne kon moom lañ luubal ci mbas mi ñu mën koo leeral. Ne nag la mu ca dund ni ki démb day lu ñaaw la. Ba tey lu ñaaw loole yéenekaay bi di igfm.sn ma nga ca di xam le rek ne ñi nga xam ne ko ñoo di waa société civile yi nga xam ne kon ñoo woote woon ndaje ma, ñoom nag dem nañ seeti Pape Djibril Fall, massawu ko ci li nga xam ne kon moom moo ko daal ci ay yuuxoo yoo xam ne kon yuuxoo nanu ko ko niki démb. Mu ne nag loolee ñoom doonu loo xam ne kon lu rafetlu na rek. Yéenekaay bi di xam le ne ñi di waa société civile ñoom ba ñu wootee niki démb ay ñaawteef lañ doon xeex, waaye nag bëgguñu woon kenn dafa dund yeneen ko ñaawteef. Te nag Pape Djibril Fall loolee lañu ko wan niki démb ci fi nga xam ne kon moom moo di ci place de l'Obélisque bu place de la Nation bu ca lañ doon amalee lu ne mel. Ñeneen ñoo xam ne kon fi mu toll nii ñi ngi ci ak jafe-jafe dëggantaan, emedia.sn moo ñu koy nettali ne nu koy lu toll si 46 ci ay soldats yoo xam ne kon ci Côte d'Ivoire lañu dëkk, ñu jàppoon leen ca Mali ab diire ngi di. Yéenekaay bi di xam le ne àtt nañ leen démb foofee ca Bamako, waaye nag liñ leen teg ci ay daan diis na gan, 20 ati kaso yoo xam ne kon moom lañ leen tëj. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne am na si ñetti soxna yoo xam ne kon ñoom itam ay soldats lañ loon, ñoom dañ leen a mujjoon a bàyyi ñu ñibbi, waaye nag ñoom àtt nañ leen ci seen ginnaaw giirug dund lañ war leen a faat, loole lañ leen àtte. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay mbir mi nga xam ne kon moo xew ca Bamako, ñu àtte ñii di soldaar yi ba war leen a tëj kaso, ñii di waa Abidjan, du ñàkk balaa yàgg dara danañ ci yëkkat seen ay kàddu. Yéenekaay bi xëy nag di nettali anam bi nga xam ne kon ca lañ doon jeexale. Ba tey dakaractu.com ca la nu koy jeexale. Sunu naataango yi dellusiwaat nag ci lu soxal kàddu njiitu réew mi nga xam ne kon fi mu toll ni ña ngi koy séentu nag bu 20 heures jotee. Yéenekaay bi dakaractu.com ba tey xëy duñu tàgge nag keneen koo xam ne nag moo fi jiite woon jamono bi li nga xam ne kon moo di jàngu bi ci àdduna wërngal kàpp, doon Pape Benoît XVI mi nga xam ne kon moom nag laata ki nga xam ne kon moom moo di Pape François mi fi ne mooy ki nga xam ne kon moo jiite woon jàngu bi. Moom nag wàcc na liggéey ci bi muy am 95 at. Mbokk yi ne kaayango dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk Ñu leen di sant di leen gërëm. Li mooy li fi rusoon ci ay xibaar ci digg bëccëg gi, ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye farawoon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askan ci déglu bi. Fàttali leen la gënoon a fës laata ñuy tàggu. Bokkoon na ca lamp yu mairie bu Touba nag di ko jàppandal ci dëkk bi, lu jëm ci wàllu liggéey bi lañ doon saytu. Jot ngeen a teewlu leeral yi nga xam ne Serigne Mourtala Lo mi jiite commission ba jot na koo leeral, waaye itam technicien yi ñoom lañu àndal ci wàllu liggéey ba, fenn fu ñu fa ñu ko ca jaar ak la nga xam ne kon moom lañu fay liggéey. Jot ngeen li teew seen ay kàddu ci biir jotaay ak xibaar yi. Moom Serigne Mourtala Lo moomee jiite sa commission éclairage bi ci mairie bu Touba jot naa leeral seen diggante ak association Nourou Darayni Touba ca kanam ak coow yi nga xam ne kon amoon na fa ci jamonoy lamp yu Touba ca kanam doon na ko def ci yoon Daaru Muxti ak ñoom seen lu jëm ci wàllu woowule. Jot naa leeral diggante bi ñaari kuréel, jot ngeen teewlu ay kàddoom. Mairie bu Mbàkke wotal nañ seen budget milliard lu topp lañu ko nattal ngir rek ñu mën fa amalu liggéey. Moom kii di Gallo Ba di jaraaf bu ja jot naa yëkkati nag ay kàddu ci li nga xam ne kon mooy seen jubluwaay, bokk na ca gën a taxawu askan wa, waaye tam stade bu Mbàkke ba kaaraange ga, loolu yëpp jot na ca àddu. Jot ngeen a teewlu la nga xam ne kon jot na ko ca fësal. Discours bu njiitu réew mi président Macky Sall bi ñuy xaar bu 20 heures jotee, askan wi lan lañ ciy séentu diggante Touba ak Mbàkke, demal nañ leen fa. Moustapha Ndiaye ngoon ca Mbàkke, ñu indi leen li xew ci Touba ak lan cay jot a séentu. Loolee li gën a fës ci yéenekaay yi mooy li këmmal jotaay bi. Ñuy sant ñëpp, gërëm ñëpp. Kon lii moo doon jotaay xibaaru digg bëccëg bi mujj ci atum 2022. Incha Allahu rabbi, 20 heures rédaction bi di leen ci joxaat daje, waaye tey incha Allahu rabbi xibaar yu 20 heures yi kon 19 heures ngeen koy am incha Allahu rabbi. Lay sabab si mooy xam ngeen ne 20 heures njiitu réew mi président Macky Sall day waxtaan ak réew mi. Discours boobee ngeen mën koo dund en direct kon lay doon incha Allahu rabbi. Ñuy sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na nu defal kenn lu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunu ay programme. Waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.